Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di am tuuti fàttalante rek gu ñuy def ci sunu biir ci wàllu lii ñu bokk te muy tasawuf. Tasawuf gi nag ñu mën a wax mooy lan ak lan moo ko tax a jóg, ngir ñu mën a xam lan moo ci bokk ak lan moo ci bokkut. Saay tasawuf mbir la moo xam ne dafay ñëw ci nit ki, wala nit ki daf ciy sóobu ngir mu am lu mu la yokk wala lu mu la jariñ wala fu mu la yóbbu. Kon am na loo am ba noppi, dangay am ay mbir soxla tasawuf ngir mu am lu mu mottali fi yow. Loolu moo tax tasawuf di jóg. Kon du mooy li nga xam ne moom la nit ki di tàmbale, waaye loolu mooy li nga xam ne nit ki bu amee li muy am ba noppi, loola la cay yokk ngir gën a mën a, maanaam ngir mbiram mi mën a mat. Dafa am lislaam su mat sëkk soo xam ne même bu dul tasawuf, loolu dafa war a fekk nit ki, loolu daf ko war a matal. Maanaam nit ki dafa war a am li nga xam ne moom mooy islaam ju mat sëkk, maanaam julli dara waru cee manqué, woor dara waru cee manqué, azaka dara waru cee manqué, li nga xam ne moom mooy aji Màkka dara waru cee manqué, baati seede yi dara waru cee manqué. Yii dafa war a nekk yu mat ci jullit bi, faw nga nekk mutasawif nga ñàkk ko nekk, te mënoo nekk mutasawif te yii matul, te man ngaa yii mën naa mat te doo nekk gun mutasawif. Kon mutasawif leneen la lu nekk ca kanam. Kon ki matalul yii amul wenn yoon wu mën a jaar ba nekk mutasawif, mënut a nekk. Kon loolu day mat ba noppi. Muamalaat yi nga xam ne moo dox sa digganteeg sa doomu aadama yi, loolu dafay mat sëkk ba noppi. Su nit ki amee loolu ba noppi nag, dafa war a am leneen lu dolleeku, te loolu sax du tasawuf tamit, mooy dafa war a am imaan bu mat sëkk. Maanaam aqiidaam dafa war a nekk aqiida bu sell, gëm yàllaam, xam Yàlla, ak gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm yonent yi, gëm malaaka yeeg téere yi, ak ni nga xam ne noonu lañ ko tëralee ci téere yi aqiida yi ba mu jeex tàkk. Maanaam yii dafa war a mat ci moom, dafa war a mat ci moom. Su matee ci jullit bi, mu boole kook la mu amoon ci lislaam, ñaar yépp booloo mat, ba tey nit ki dese na. Ndax ñun ñi ngi koy am ba noppi, ñi ngi am aqida bu wér, ñi ngi julli, ñi ngi woor, ñi ngi tënku ci xawaayidu islaam yi, waaye teewul am na lu ñu manqué ba noppi ba tey. Am na lu ñu manqué ba tey. La ñu manqué ba tey nag, loolu tasawuf moo koy lijjanti. Suñ xoolee diine ji, dafa am ñetti étape la am. Dafa am lislaam, te dafa am ay téere yoo xam ne lislaam kese la ñuy jàngale, mooy téere fiq yi, lislaam rek la ñuy jàngale. Foofu jullit bi war na caa xam lu mu mën a jëfee lislaam googu, moo xam ay attey koor la, attey julli la, attey lu mu mënti doon. Loolu war naa xam lu mu mën a jëfee diineem, comme ni ko bolom Laxdari yu waxee: summa maarifatu ma yuslixu bihi farda aynihi. Loolu mënul ñàkk. Aqida mooy pàcc bi nga xam ne moom mooy wàllu imaan. Am na loo xam ne moom moo koy defar, moom moo koy jàngale. Loolu mooy téere aqida yi wala téere tawxiid yi. Ne baatu aqida sax, baatu aqida ci boppam moom bidaa la, du loo xam ne lu ñu mosoon a utiliser ci jamono yonent bi. Baatu aqida li ñuy wax mooy liimaan, imaan ci boppam dafa am ay téere yoo xam ne ñoom ñoo koy jàngale. Téere yooyu di ko jàngale nag, ñoom la ñuy wax kutubul aqida wala kutubu tawxiid wala yu mel noonu. Loolu tamit nit ki war na caa xam loo xam ne moom lay yéwénalee ak wala mu wérale ko pas-pasam ba mu bokk ci pas-pasi ahli sunnati wal jamaa.
Ndax su génnee pas-pasu ahli sunnati wal jamaa, bépp pas-pas boo jàpp, bépp pas-pas boo jàpp yaa ngi bokk ci kuréelu bidaa yi. Te pas-pasu ahli sunna wal jamaa ña jiite xare ba ba mu àgg fa mu àgg, xeex ak mu'tazila yeeg ñeneen ñi, ñooñ ñooy al ashaira al ak maturidiya. Yooyu moom nit ki wala jullit bi war na cee am ba mu doy sëkk, loo xam ne mën na cee wérére wala mu yéwénale ci pas-pasam, booleeg la mu jàngoon yéwénale ci li nga xam ne moom mooy lislaamam. Day am ñaar yii ba mu jeex tàkk nag ba pare. Ñaar yii nag su ko amee ba noppi du tax mbir yi jag, ba tey am na lu des loo xam ne maanaam tasawuf moo koy mottali, li dox sa digganteeg sa boroom ci wàllu muraqaba ko, maanaam ngay fuglu Yàlla subhanahu wa taala ak sellal, nga dañ ci lépp luy àdduna, maanaam lépp luy bëgg àdduna ak bëgg daraja ak bëgg nguur ak bëgg ñëpp di la dégg, ñëpp di la gis, bëgguk feeñ, dañ ci lépp luy maanaam lépp loo xam ne pexey bakkan la nga mucc ca. Loolu li koy jàngale di ko xamle, loolu mooy tasawuf. Amul leneen ci lislaam luy jàngale loolu, amut. Ndax lan moo tax amul leneen luy jàngale lislaam? Li ko doon jàngale rek mooy tasawuf. Tasawuf nag tur yi dafay bari. Am na ñoo xam ne zuhdu wa raqaiq, al axlaaq wal aadaab, ku nekk ak na nga koy tuddee, suluk, ñeneen ñi nusuk, ñeneen ñi tuddee ko al tarbiya al islamiya, ñeneen ñi tuddee tarbiya ruuxiya, ñeneen ñi tuddee al jaanibul aatifi fi l islam, ak kenn ñeneen ak ñeneen ñeneen, ku nekk ak la nga ko tuddee. Loola ñuy tuddee noonu, loola mbir ma la muy jàngale, loolu mooy tasawuf, amul leneen. Moo tax ñuy wax ne tur wee di léegi waaye maanan yàgg na, ku jaar weneen doo dégg mukk yegg na. Pey baa di bañ ku jaar weneen mu delloo, looloo fa siiw ci dëgg, loolu la yelloo. Kon pour sa lépp mat faw ñett yi yëpp mat. Waaye nag ba ngay sóobu ji ci tasawuf dafa fekk ne yow da ngaa am lan? Da ngaa am lislaam, am liimaan. Da ngaa am lislaam, am liimaan, lay mottali sa ngëm nag, di mottali sa diine ngir nga nekk nag jaamu Yàlla dëgg-dëgg, moo di ne tasawuf googu day am. Su la neexee nag bu ko tuddee tasawuf, mais amal loola am ko, la ñuy wut daal, yow fexeel ba am ko rek, fexeel ba am ko. Léegi nag loolu dafa mat a xamle. Su fekkee ne ñetteel boobu soo ca demee di ko wut, mën naa laa ñàkkaloo sa ñaar yi nga amoon nii, da ngay bàyyi ñetteel ba, da nga koy bàyyi ñetteel ba, da nga koy bàyyi. C'est-à-dire su fekkee ne soo duggee ci tasawuf wala wut gi ngay wut tasawuf ngir mottali mbir mi dafay tax nga ñàkk wala amoo yoon woo koy jaare woo xam ne mën ngaa gëlëm ci yoon yi ba tax nga ñàkk lan, nga ñàkk li nga xam ne mooy tasaw, mooy islaam, wala nga ñàkk imaan. Su boobaa tasawuf googu dafay araam yow nga cay sóobu sax ba cay dugg. Waaw, maanaam aslan loolu da nga caa wërta tàbbi, waroo caa tàbbi. Ndax lan moo di ne yow li nga am moom ngay mujj ñàkk, li nga am moom ngay mujj ñàkk ko. Su fekkee li nga am moom ngay mujj ñàkk rek, kooku yow waroo cee tàbbi. Waaw, waroo cee tàbbi. Kon tasawuf mooy lii mottali jullit bi ngir mu mat sëkk ab jullit. Waaye lan moo tax matul jullit? Mooy am na lislaam, am na liimaan, waaye am na lu ko manqué ci ay feebari xol yoo xam ne tasawuf a ko mën a dindi. Waaye nag du jënde loolu dugg ci tasawuf boobu wala sóobu ci tasawuf boobu, du ko jënde nag ak lislaam ak liimaan ji nga xam ne jotoon na ko am ba noppi. Dafa mel ne ab nit koo xam ne dafa feebar, mu dem ci docteur, Moom mi ngi doon noyyi, mi ngi doon lekk di naan, waaye wér-gi-yaramam bëgg na mu dollee ko. Jàngoro ji muy yëg tamit bëgg na jàngoro jooju dañ, mu gën a féex. Wante loolu bu ko bëggee jëndee ak docteur bi ko war a faj ne ko dama lay rey, rey gi mooy faj gi. Su boobaa moom wërta jëndee rey googu faj googu docteur bi bëgg koo faj, wuru koo nangu. Ndax lan? Ndax moom am na lu mu amoon loo xam ne wuru ko weccoo ak faj gii ñu ko bëgg a faj, wala façon faj gii ñu ko bëgg a faj. Loolu li ma ciy jublu mooy ñu xam ne nit ki mënul dugg ci tasawuf ba génn lislaam. Loolu wërta nekk. Warul génn, warul dugg ci tasawuf ba génn lislaam. C'est-à-dire dugg ci tasawuf ba génn lislaam mooy lan? Mooy nga ñëw ci tasawuf ñu gëm loola ay noonu, ay baatin, ay zahir, xaqiqa, noonu nga jaare ca nag ca biir yooyu ba gëm ca ay mbir yoo xam ne maanaam yow da ngaa gëm ne nit ak i noppam kooko mën naa nekk Yàlla. Su boobaa yow li nga amoon lépp avant ngay dugg tasawuf jaay nga ko. Mooy lislaam ji nga amoon ak liimaan ji nga amoon lépp lëmas nga ko sànni ca mbalit ma. Su boobaa yow du yaakaar ne tasawuf moo yàqu, waaye yow yaa yàqoo ci mbir mi. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Moo tax jullit bu nekk lépp lu muy def war na koo xam. C'est-à-dire war na koo xam mooy war naa xam ana lan la amoon wala ana lan lañ ci war a yokk, ana fan la jóge, ana fan la war a jëm. Wante jullit warul tëxa, warul tañaxu rek, maanaam dugg ci ay mbir yoo xam ne xamul ci li muy def dara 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 dara, ba tax lépp moom pare na pour gëm ko, lépp pare na pour def ko, tooxi doona gu nekk pare na pour dugg ca loolu. Su ko defee dana yàqu, génn ci diine ji, torox, dee ci alkate ci jamono jim jàpp ne moo gën a jub ñëpp. Mooy li Yàlla wax ne alladina dalla saayuhum fi lxayaat dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Loolu moo leen dal. Loolu nag am na ñu mu dal, mooy ñu gis vidéo yooyu tasaaroo, waaw, diw mooy Yàlla, diw mooy Yàlla, Cheikhu Tidiane mooy Yàlla, subhanallah wa taala amma yaquluuna uluwan kabira. Nga xam ne loolu mooy danga amoon lislaam, amoon liimaan, jël yo liimaan jaag lislaam jaag la nga gëmoon lépp nga sànni ngir woote woone yow ci tasawuf nga nekk. Loolu nag mosul am ci tasawuf, mosul bokk ci tasawuf. Diw Yàlla la wala diw mooy Yàlla, di ko fecc boobu bokk ci, di way di tëgg ak a tëb ak a dal, yooyu yépp benn bokkul ci mbir mi, benn bokkul ci mbir mi. Léegi nag waxuma la nag nga jël nit kooku daal ne nit kooku mooy Yàlla, nit kooku mooy Yàlla. Su boobaa yow lislaam waxatuñ ko, xalaas, yow yaa nga ca bitti diine ji, yow gëm Yàlla lu ñuy wax imaan waxatuñ ko, yow amatoo ca dara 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 dara, yoratoo ko ci. Waxuma la maanaam loolu nag suñ ko waxee, suñ ne amoo lislaam amoo liimaan nag, kon amoo tariqa ak mutasawif nga wala déet, yooyu kenn waxatu ko. Waaw, kooku kenn waxatul yu mel noonu. Moo tax loolu mata ràññee, mata xam, mata bàyyi xel itam. Imaamul Junayd dafay wax ne, te loolu waxoon nañ ko fi bërki démb, moo di ne man lam yaxfad alqur'ana wa lam yaktub alxadis fala yuqtada bihi fi madhabina hada li annahu muqayyadun bilkitaabi wa sunna. Imaamul Junayd dafa waxoon te yàgg a wax ne Sunu yoon wii wala yoonu tasawuf wii, képp koo xam ne xamoo dara ci alquran, xamoo dara ci xadiis, kenn waru la cee topp. Ndax lan? Ndax xam-xam la boo xam ne dañ ko tënk ci alquran ak sunna. Mbir la moo xam ne dañ koo tënk ci alquran ak sunna. Lu ñu tënk ci alquran ak sunna nag, ku amul dara ci alquran, amoo dara ci sunna, yow doo dugg. Waxu balaa rek nga àgg ci reewande ak féttéerlu ak kéeféer ba jël nit teg ko ci palaasu Yàlla. Ci jamono boo xam ne sufiyanke yi liñ leen xamee woon mooy xam lan mooy Yàlla, xam kan mooy Yàlla, mën a wax ci Yàlla loo xam ne amul kenn ku mën a wax ci Yàlla lu mel noonu, wala lu xóote noonu, wala lu rafete noonu, musta am. Ndax ñoom dañoo jaar ci jaarinu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañoo xuus ci géeju yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba xam ci Yàlla, xam ci yonent bi loo xam ne keneen xamu ko ku jaarul ci seen yoon woowu. Léegi kuréel gu selle woon noonu nag, su fekkee ne dafa dem ba ay nit mën a askanale lu toll ne Yàlla, ñu askanale ko nit te askanoo ca kuréel googu, képp ku xam te fer ijj te sa bopp neex ndox nekk ci, da nga xam ne ñii dañoo génn mbir ma bu yàgg a yàgg, dañoo génn mbir ma bu yàgg a yàgg. Ndax asaasu mbir ma moo doon xam-xam, soo ko xamul doo bokk. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñooñu nga xam ne ñoo doon wax loolu nag, ak fuñ mënti bokk, ak ku mën a nekk seen sëriñ, ñooñu moom génn nañ ci diine ji moom ci àtte Yàlla. Du caa génne benn waaye mooy taxaw di génne ñi di dugal ñii. Yàlla moo wax ne wa man yaqul minhum inni ilahun min duni fa dhalika najzihi jahannam kadhalika najzi zalimin. Képp koo xam ne woote nga ne diw mooy Yàlla, koo xam ne du Yàlla, yow xamal ne safaraang lay xaar. Yow su yoral say kurus nag, del dóor di tocc toccal, sol sa garab bu ak sa mbaxane, safara mi ngi lay xaar, mi ngi lay xaar, waaw, safara mi ngi lay xaar. Te loo kooku nga xam ne moo wax loolu, wala ñooñu ñoo wax ne moo wax loolu, feek tuubuñu kenn mënu leen a boole ci diine, kenn mënu leen a boole ci diine ji. Mooy la imaamu Zahabi doon wax ne nangam ji bu dul kufru, kufru amul ci àdduna. Loolu moo am, maanaam seen wax ji ñoom su fekkee ne wax ji du kéeféer, kéeféer amut, nit mënta génn ci diine. Kon waaw, léegi nag suñ naan diw génn ci diine, kenn wax naan ban tarixa la bokk ak noonu mutasawifoon laak, gis naa ko mu yor kurus ak garam bu rëy la yor, mbaxane ba mbaxane bu rafet la, yooyu amatul solo, yooyu amatul benn solo. Léegi ñooñu nga xam ne ñoom ñoo doon wax wax yooyu nag, ñoom képp ñoom Sénégal moom waye di wuñ, c'est-à-dire bu ñu déggee benn mbir dana xam ne ah kii day caaxaan, kii dafa jàdd yoon, kii dafa nangam, kii dafa nangam. Loolu ñépp daanaka ñi jàngul xamuñu dara, buñ leen gisee dana xam ne ñii saaraan nañ, génn nañ mbir ma ca génn yu njëkk ya. Loolu amuñu ci problème. Faw nga gis benn kuti, benn mbaamu xaraam bu mel ne Alpha Ba mu taxaw daal ne ñii li ñu def dafa am cëslaay ca biir Jawaahirul Maani. Loolu benn golo képp moo mën a wax loolu bu tudd Alpha Ba kese, amul leneen. Même xar yi boo leen ko laajoon ak mbaam yi nekk ci mbedd mi, danga xam ne loolu mënta nekk, mënta nekk ci tarixa tijaan, mënul nekk ci beneen tarixa, waaye ci tarixa tijaan moom daw raw. Kooku moom kenn mënta wax ne lii warees naa mën a nekk ci tarixa tijaan, warees wala warees naa mën a nekk ci benn tarixa ci tarixa yi am. Loolu faw nga gis nit koo xam ne dafa bona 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 bon, yiise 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 ba mel ne kooku pour mën a comparer loola ak la ñuy wax ci téere ba. Est-ce que ñii kon bu ñu waxee lii kon fële lañ ko war a jëlee? Yëfi golo yooyu kenn rek moo ko mën a def, muy Alpha Ba kese kese, amul leneen. Moo tax nag ñun ci leeral googu ñuy leeral ne mbir moomu du mbiru mu jaar ci yoon ak nangam ak nangam, dénoncé gañ koy dénoncé, faaw ñu boole ci dénoncé nit ñu alku ñu mel ne moom.
Te man li ma gëm te gëm ko ci sama xol mooy wallahi wal qur'aan al azim wa Rabbul kaabati sharifa, Alpha su sañoon suba murit buy julli da ngay doo jublootu penku, mais da ngay jublu xabru sëñ Touba ngir wane ne sëñ Touba mooy mbir mi, ngir moom mu mën a ñëw pour wax ci yow loolu, mu wax ne ah gars yi gis nga li ma leen doon wax, ñii dañoo sànku, ngeen koy weddi, ah gars yi ngi nii di jaamu diw. Su sañoon suba Tiwaawan gépp di jaamu Alaaji Malik. Su sañoon suba, maanaam moom moo suwetewul nit ñi ci boppam jaar ci yoon. Wallahi wal quran azim, loolu laa gëm te loolu laa gis ci moom. Amul benn mbir buy xew mu ñaawlu ko, déedéet, moom du ñaawlu de, wante dafay wone réeruk ñooñu, maanaam dafay wone sànku gi nit ñi sànku. Moom de genre journaliste la, du nekk koo xam ne dafay jéem a indi nit ñi, déedéet, dafay jéem a wone mbonte gi nga xam ne moom la nit ñi nekke saa su nekk. C'est-à-dire def nañ lii, wax nañ lii, waxoon naa leen lii, ba ma leen kii, ñii dañoo dama mujj sonn ci ñoom, ñii seeni nangam ak nangam, waaw loolu lañ waxoon ca seen téere ba, loolu lañ kii. Loolu kenn rek laa gis muy doxee doxin woowu ci gaa yi, muy moom. Moom Alpha nee na ñii wala ñooñu di wax noonu ci tarixa tijaan lañ bokk, ci tarixa tijaan wala ci benn kuréel ci kuréeli tarixa tijaan yi lañ bokk. Man maa ngi waat ne Alpha xamul ñooñu, wallahi xamuleen, xamul ba xam qat'iyan mbir mi lu ñu montage la wala déet, xamu ci dara. Ñun nag bu ñuy weddi duñu weddi sax ci côté dañ ko monté ak monté wuñ ko, gaayee fa jaar ak déedéet yoon dañuy xatan même ihtimalan su fekkoon ne kenn monté wu ko, ñoo ko monté ak yépp a ci yem, benn àtte bi benn àtte bi la. Wante Alpha gannaaw ba mu waxee ne ñoom ci tarixa tijaan lañu bokk, ci benn kuréel ci kuréel tarixa tijaan lañu bokk, waaye daf caa yokk ne ñoom dañoo am gëm-gëm, gëm-gëm boobu moo indi lii ñuy def nii. Gëm-gëm boobu mooy dañoo gëm ne lépp Yàlla la, mooy wahdatul wujud, moo di ne dañuy gëm ne siège bi Yàlla la, lii Yàlla la, xaj bi Yàlla la, xeer bi. Nee na Ibnu Arabi moom moo wax ne wamal kalbu wal xinziru illa ilahuna wama allahu illa rahibun fil kanisati. Man ma waatal ko ci Yàlla ne kër gi mu nekk moom Alpha fii ci Arabie Saoudite, kër gi mu nekk amul futuxaatul makkiya, amul futuxaat, kër gi ci boppam amul ku ko ci am, du moom du keneen ci biir kër googu. Musuta liir loolu itam, maanaam xëy na mos naa liir mbir mi, mais musul ibbi futuxaatul makkiya di liir ba daj ci loolu. Wamal kalbu wal xinziru illa ilahuna wama allahu illa rahibun fil kanisati. Uqsimu billahi alazimi, Alpha musuta teg bëtam ci futuxaatul makkiya di ko liir ba daj ci lii ñuy wax nii, musta am, amut. Man maa ngi koy taxaddi, fu mu déggee sama wax na ma fenloo ci loolu. Amul futuxaatul makkiya, xamul fan la nekk ci futuxaatul makkiya, su fekkee ne mi ngi ci la alaftiraat. Waaw, mën na ko gis ci Google, bind ko gii ko ñu wax ko noonu kii mu yem ca xalaas, mais téere bi ci boppam moom waaw. Léegi man laaj bi may laaj mooy nee na loolu moo leen indi gëm gi ñu gëm ne lépp Yàlla la, moo leen indi ci loolu. Léegi su fekkee ne gaa yi dañoo gëm ne lépp loo gis Yàlla la, moo tax ñuy wax Cheikhu Tidiane Yàlla la, subhanallah. Kon maa ngi laaj képp ku am xel mu wax ma lu tax waxuñu ne xeer bi Yàlla la, maanaam lu tax ñuy damu ci benn mbir. Xam nga cheikh bu fekkee mooy Yàlla, xeer bi di Yàlla, ah te kurus yi ñu yor di Yàlla, ñoom ci boppam ñuy Yàlla ci boppam, lu ñuy tiitaroo ko kontaan di tëb di dal naan cheikh mooy Yàlla, lan moo tax loolu? Comme lépp Yàlla la, maanaam miir bi, micro yi ñu yor, kurus yi ñu yor, mbubb yi, ñoom ci seen jëmmi bopp, loolu mooy wahdatul wujud.
Léegi su lu tax ñuy tëb di génne benn mbir rek ne biir boobu mooy Yàlla, loolu du masiya di lépp Yàlla la kay, ngay tëb naan diw Yàlla la, loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Kon loolu yépp gis-gisu golo la, gis-gisu golo, gis-gisu golo képp mooy mel noonu. Day bu xoolee fii, fii day pant, c'est-à-dire day jàpp ca lee liñ gëm wahdatul wujud moo tax ñuy wax lii. Fekk ne bu fekkoon loolu lañ gëm duñ wax lii sax, duñ wax lii. Mais golo nag comme amul xel daanaka dafay xool lu mu kiiwee rek di waxee noonu. Te wallahi wal quran azimi wax naa leen ne Alpha su fekkoon ne maanaam li mu gëm wala li mu bëgg, li muy souhaité mooy nit ñi di gën a réer. Moom xawma daawaam daf ciy gën a jëm kanam wala maanaam Alpha du wax benn wax te wax ji nit ñi ñëw tax nit ñi gindiku, déedéet. Moom nit ñi pour ñuy gën a réer plus que muy gën a wax, maanaam c'est-à-dire nit ñi réer na, nit ñi réer na, nit ñi ne yaa axi, du loolu mooy daawa di. Daawa mooy nga indi nit ñi, du mooy ngay wone seenu mbonte ñoom, du mooy ngay wone seenu mbonte. Te man li nga xam ne moom laa fas sama xol, bu fekkoon ne yonent moo fi nekk sallallahu alayhi wasallam, ay saxaaba di ko topp, wallahi wal quran azimi Alpha du bokk ci jullit ñi. Benn mu nekk yéeféer wala mu nekk naafiq, mais mënul nekk jullit. Jullit boo ko naroon nekk sa fii ñu toll nii, sa xol dafa am lu ciy nekk. Da ngay bëggal jullit ñépp jàmm, da ngay bëgg ñépp gindiku, da ngay bëgg ñépp jaar ci yoon, da ngay yiw, da ngay sell. Boo waxee ñépp xam ne yow maanaam jullit dëgg nga. Loolu fi mu toll nii rek boo ko defee ñu xam ko. Wante koo gis mu mel ne ni Alpha mel, naafeq la doon doon bu fekkoon yonent bee ngi fi. Man loolu laa gëm, wallahi wal quran azim. Ndax naafeq rek moom la Yàlla wax ci alquran ak ci xadis yonent saa sallam, jikko yoo xam ne jikkoy Alpha képp moo mel noonu. Moo di ne fu nit ñi jaaree yoon du ko laal. Foo gisee jàkka yi nit ñee ngi julli, nit ñee ngi nangam nangam, yoonam nekk si loolu aadi. Mais fu benn nit sànkoo wala benn nit wax lu jaaduwul, mu ne waxoon naa leen ko. Mooy li naafiq ya waxoon fee. Ah, wala in asaabathum musibatun, lu mu waxati sax fi mu waxee ne yaa laytani kuntu maahum fa afuuza fawzan azima, wala in asaabahum fadlun min Allahi la yaqulanna ka an lam yakun baynakum wa baynahum mawadda yaa laytani kuntu maahum fa afuuza fawzan azima. Moom jikkoy naafeq dëgg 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 la yor, yorul leneen, yorul benn jikkoy jullit, yéenewul benn ci sufiyanke yi kenn gindiku ci, na ñépp di gën a sànku ngir mu wone ne yoon wi mu jaar képp mooy yoon. Moom jàppul ne keneen dana dugg àjjana ku dul ki ku gëm li mu gëm moom. Mu yokk ca wax ne kii ñuy wax ne mooy Yàlla te mooy Cheikhu Tidiane radiyallahu taala anhu, nee na Cheikh boo demee ci Jawahirul Maani wax na fa lu mel noonu, wax na ne ku sujjootal xeer wala nga sujjootal xawma lan, sujjootaloo lu dul Yàlla. Wallahi wal quraanil azimi Alpha day fen. Billahi alladi laa ilaha illa huwa, Alpha dafay fen. Lim wax ak lim jàpp, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala waxu ci lenn lenn lu jege loolu. Taxaddi naa ko nag moom ak sëriñam Mor Gueye, ñoom ñaar laa taxaddi ilaa yawmi diini, nanguwuñoo débat ak man ci loolu. Waaye loolu képp ku ko wax da ngay kàcc ak koo manti doon, ak koo manti doon, nekkal ku la ne amal doctorat bu la neex, loo wax du dëgg, loo wax du dëgg. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane lim doon wax daf doon firi Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dunubakum. Maratibul mahabba yi nga xam ne moom moo am ci doomu aadama bi wala ci maxluqaat yi jëm ci seen boroom ak Yàlla, maratibul mahabba yi mu jëmee ci jaamam bu nekk yan martaba ak yan martaba moom mooy loolu. Lii maa ngi leen ko maa ngi ko koy door a wax. Yàgg naa koo laaj ne ko lan la Cheikh di firi foofu wala lan la Cheikh di wax foofu. Loolu boo ko liiree minal alifi ilal yaa, xaraam na nga taxaw fenn di wax ne Cheikh Sidi Ahmed Tidiane dafa wax ne ku jaamu Yàlla nangam nga jaamu. Loolu ku xamul dara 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 képp te nekk naafeq bu al ko képp mooy wax loolu. Wante nit ku am insaaf ak koo mënti doon, ñëwal ma jox la page yi nga liir ko, nga wax ma Cheikh Sidi Ahmed Tidiane lan lay wax. Boo waxee li Alpha wax, man ma xaru. Wallahi wal qur'aani azimi, Alpha day fen, day fen, te lim nekk naafeq moo tax mu tàmm fen yi. Foo ko fekk nag dafa am mbañeel gu mbañ Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, mbañ gu metti goo xam ne loolu moom moo koy wax loo wax ju ñaaw, koy wax loo wax ju ñaaw. Faaw ñu def tuuti leeral rek. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane dafa bokk ci borom xam-xami xeet wi. Nañ teg nële wàllu tasawuf, nañ teg nële wàllu tariqa. Maanaam Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ci boppam, ci xam-xam képp, ci xam-xam képp, Alpha amul ma juróom maamam yi mos a am yëpp, suñ boolee seen xam-xam, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moo leen raw junni yoon ci xam-xam bii. Xam-xam zahir laay wax de, waaw, xam-xam zahir. Am na ñu tarjamaal Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ñoo xam ne seen yoon nekkul ci tariqaam, ñoom xamuñu, lijjantiwuñ sax luy tariqaam. Ñoom ci wàllu xam-xam kese, ci wàllu xam-xam kese la ñuy tarjama. Ñoom duñu ay tijaan, jegewuñ ko, nekkuñ sax ci benn tariqa, waaye dañuy tarjamaal ay borom xam-xam. Loola ñuy tarjamaal ay borom xam, boo fa demee dafa fekk turu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Boo demee al yawaqiit athamina fi ayaani madhabi aalimi al madina, nga xam ne ñoom ci wàllu fiq la ñuy tarjamaal ñi nga xam ne ay fuqaha u maliki yoon lañ. Gox bu nekk wala dëkk bu nekk wala réew mu nekk, ñan ñooy ayaan ñi gën a fés ci kàngaami fiqu Malik, ñi nga xam ne ñoo gën a fés ci borom xam-xam yi, ñan la? Téere boobu boo fa demee, ki ko taalif mooy Muhammad al Bashir al Madani, moom moo ko taalif. Kooku tarjamal na ci biir fuqaha u maliki yu ne, tarjamal na Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Waaw, wax ne moom mooy alqudwatul kaamil, al aarifu raasix, jabalu sunnati wa diin, al allaamatu daraak, al mushaariku al fahaama, al jaamiu bayna al shariati wal xaqiqa, naadiratu zaman, misbaaxul awaan, Sidi Ahmad ibn Muhammad ibn al Muxtaar ibn Ahmad assalimi Attijaani. Ku mel noonu Alpha amul maam ju jege Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ci xam-xamu fiq laa wax de, xam-xam bii rek, ay fiq ak luga ak kii ak yooyu, waxuma ay baatin, moom du ma ko laal. Waaw, Sulwatul Anfaas nga xam ne Muhammad Ibnu Jaafar al Kattaani moom moo ko taalif, tarjamaal na Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Te loolu du ay kii de, du affaire tariqa, dañ tarjamaal comme borom xam-xam, sulaxaa yi nga xam ne ñoo nekkoon boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi nekkoon Faas, ñi nga xam ne ñoo gën a siiw ci réew ma ci xam-xam, ñooñ lay tarjamaal. Boo fa demee, moom du tijaan, jegewul tijaan, bokkul ci tariqa yooyu, te tarjamaal na Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Waaw, nga xam ne dafay wax ne kaana rahimahullahu ahad al ulama al aamilin wal a'immati al mujtahidin mimman jamaca bayna sharafi al jurthumati waddin wa sharafi al ilmi wal amali wal yaqin wal axwaali al rabbaniyati alsharifa wal maqaamaati al aliyati al munifa, qawiyi alzahiri wal batin, kaamil al anwaari wal maxaasin, bahiyi al manzari, jamil al mazhar, munawwiru shaybati, azim al hayba, jalil al qadri, shahiru dhikr, ذا صيت بعيد وحال مفيد وكلمة نافذة في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Boo demee ci beneen téere Beneen téere bu tudd al istiqsa fi axbaaril maghrib al aqsa. Kii du tariqa, du ay affaire tariqa ak yooyu, dafay tarjamaal rek boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo dëkk al maghrib al aqsa, ñi nga xam ne ñoo siiw ci xam-xam. Boo fa demee da nga fa fekk turu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, mu tarjamaal ko, wax ci moom wax ju rafet, boole ko ci kàngaamu xeet wi ci xam-xam, ci xam-xamu zahir. Muhammad ibn Muhammad Maxluuf moo bind téere bu ñu tudd Shajarati Nuuri Zakiya fii tabaqaatil Malikiya. Boobu boo fa demee da nga fa fekk tarjama Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, da nga fa fekk lan tarjama Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Waaw, al aalimu al aamil al mutasawifu al aarifu billah al waliyu al kabir al qutbu shaamix al shahir Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn al Muxtaar. Kooku mooy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Mooy xam-xam rek, xam-xam bii ngeen di jàng nii moo leen ci raw yéen ñépp, yéen ñépp moo leen ci raw. Léegi nag suñ xamee loolu ba ñu ñi ko xam tarjamaal ko ci seeni téere yoo xam ne du séqul dara ak tasawuf wala fiq wala affaire tariqa, ñu ko tarjamaal te wax ne bokk na ci aimmatul mujtahidin ci xam-xam. Waxuma la nag lam boole ci xam-xam ak xam Yàlla nag ak wàllu baatin nag ak mbiru sekk rek ay affaire tasawuf ak yu mel noonu, loolu beneen débat la boo xam ne xamu leen ci xaraf, xaraf xamu leen ko ci. Nga xam ne Cheikh Sidi Ahmed li mu wax ci wàllu maanaam aaya yi mu tafsir ci Jawahirul Maani, lii wane ne gaa yi liiruñu Jawahirul Maani, jege wuñ koo liir sax dañuy fen. Mooy amul kenn ku mos a diingat benn, nañ génnee benn tafsiru Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ñu contre ko bu mu tafsir benn laaye, wala kenn man cee tekki dara ci li Cheikh Sidi Ahmed wax. Loolu la ñuy xaar, wala ñu wax lenn li Cheikh Sidi Ahmed lan lañ ci comprendre ñoom, lan lañ ci comprendre, lan taalibe yi gën a néew ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane rek ñoo gën a yegg ñépp ci Yàlla. Ni ñu mel jéggi na dayoo. Léegi ñooñu benn golo kuti mbaamu xuux mu taxaw fee yur benn li amul benn shahada bu mu yor ci xam-xam, xamul dara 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 ba dara booloo jeex, mooy taxaw naan non Cheikh moomu wax nañ ci jawaahir nangam nangam, teew aslan jawaahir amoo ko, amoo jawaahir, téere jawaahir bi amoo ko, aslan xamoo ci jawaahir dara, di fen di kàcc di dajale. Moo wax ci jawaahir nee na ku sujjootal nangam, nee nga sujjootal, di fen te du rus. Maanaam loolu moo ci gën a garaaw. Léegi nag fexe na ci biir wax ji mu wax ba jéem a jegele ne loola war naa mën a nekk ci tariqa bi, maanaam loola war naa mën a nekk. Boo déggee ñii naan Cheikh mooy Yàlla, kon war ngaa xam ne kii bi, ndax boo delloo ci seen téere ak sëriñ bi li mu wax ci boppam ak la ñu wax ci moom ak la mu wax moom, da nga gis ne lii mën naa nekk. Uqsimu billahi alazim, ku la dàq kàcc amut. Waaw, ndax Cheikh Sidi Ahmed Tidiane képp ku ko xam wala nga xam tariqaam, nga xam ca dara, wala nga xam ay taalibeem, war ngaa xam ne aslan loolu ku ko def ci yonent bi da ngay génn ci diine ji. Maanaam ku ne yonent bi mooy Yàlla da ngay génn ci diine ji. Waxuma laak malaaka yi mooy Yàlla ak ñi mooy Yàlla ak Cheikh Tidiane ak Yàlla ak keneen ak Yàlla ci yam. Kon waxuñu pour défendre naan noonu nañ bàyyi kenn ma déedéet. Boo ko waxee ci yonent bi da ngay génn ci diine ji. Maanaam képp ku jàpp ne yonent bi mooy Yàlla yaa ngi ci bitti, yaa ngi ci bitti. Kon man wax ji may wax waxu Alpha comparé gi muy comparé ba mën a génnee ne Cheikh taalibe mi bu ñu gëmee loolu c'est lu mën a nekk la, muhtamil jiddan. Ñun foofu la ñuy waxee. Cheikh Sidi Ahmed ku xam dundam, lii ma wax nii, ñii ki ñu tarjamaal nii, kooka du wax lenn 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 luy jege ne Yàlla noonu dafa am koo xam ne war naa mën a nu mu tudd, subhanallah yaa axi, kooku ab benn kuti kap, man benn kuti laa ci xam, man benn kuti képp laa ci xam bu tudd Alpha Ba, moom mu wax loolu képp. Nga xam ne moom kooku dafa sànku alko, kooku waxuñu ay waxam. Am kenn kooku kese laa xam ku mën a wax loolu. Cheikh salaatu yi mu tëgg, tawassul yi mu tëgg di ci bàkk Yàlla, kooku ku xam Yàlla dëgg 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 képp moom moo koy def. Kooku ñoom ñii àgguñ ci xam loolu, àgguñ ci xam loolu, waaw, àgguñ ci mën a toroxloolu Yàlla itam ni Cheikh Sidi Ahmed Tidiane di ko defee boromam. Amul, waxuma ñoom de, seeni sëriñ benn wahabi la tàmm ci Ibn Taymiyya ba tey ku mën a toroxlul Yàlla noonu ci ñaan, ci wone da yaa gën a suufe ci sa kanamu sa borom. Loolu amut ci daairatu salafiya ku ko def wala ku xam loolu sax, ku ko xam waxuma nag di ko wax Yàlla, di ko bàkk. Waaw, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane kese moo xam Yàlla, moo mën a toroxlul Yàlla ci ñaan ak tawassul ci moom ci anam boo xam ne ñoom dañ cee war a ñëw ngir jàng ci. Mais ñoom waruñoo ne non Cheikh dafa ne noonu taxalluqu bi axlaaqil xawma lan ak lan, alwali yu mooy ki sol mbubbu Yàlla yi. Yooyu waxi dof yi nga xam ne xale yu tuuti yi sax weesu nañ loolu. Yaa xi weesu leen, dem leen ngeen jàngi, ngeen weesu martaba yu suufe yu dof yi ngeen toll, te ngeen xam ne li ngeen def wàññiwul ci mbir yi dara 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 la wàññiwut. Ba tey nag maa ngi taxaw fa ma taxawoon. Fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi, képp ku ci ñemee def débat la ak heure boo ko bëgg ak bis boo ko bëgg ak groupe boo ko bëgg ci àdduna, nga wooma ñu dem fa. Woonaa Mor Gueye demut, Alpha Kuti bañ na, amul keneen ku taxaw ne da ciy débat. Fa kullu aabidin aw saajidin, feru leen ci ijji, bàyyi leen di fen di taqal nitu Yàlla yi. Yéen ñépp laay waxal nag, képp koo xam ne fer nga ci ijji te xam nga li ngay wax, man woo ma téléphone ma fekk la groupe boo bokk ma fekk la fa, woon la ne feroo ijji ci dara li ngay wax, demal jaamu ji Yàlla te nga tëj saw làmmiñ. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane xisbu tadarrui wal ibtihaal, Cheikh dafa amoon ay wirdi boppam yoo xam ne loolu bokkut ak tariqa bi, maanaam bokkut ak ay laazim ak wazifa ak xadara, loolu teg ko ne amoon wirdi boppam yoo xam ne moom da koy def bis bu nekk quotidiennement. Boo demee ci ahzaabu awraat yooyu da nga ko fa gis bu baax a baax. Xisbu tadarrui wal ibtihaal foofu lay waxee ne ilaahi sayyidi wa mawlaaya haada maqaamu zaalimi almuctarifi bi kasrati dunubihi wa isyaanihi wa suui ficlihi wa adami muraacaati adabihi xaaliya laa yaxfaa calayka wa haada dulli zaahirun bayna yadayk wala cudra li fa ubdiihi wala fa ubdiyahu lak wala xujjata lii fi dafci ma irtakabtuhu min manahik wa adami taacatika faqad irtakabtu ma irtakabtuhu gayra jaahilin bi azamatika wa jalalika wa satwati kibriyaika laa gaafilin an shiddati ciqaabika wa cadaabik walaqad calimtu annani mutacarridun bidalika li suxtika wa gadabika wa lastu fi dalika mudaadan laka wala mucaanidan wala mutasaagiran bi azamatika wa jalalika wala mutahaawinan bi'izzika wa kibriyaika walakin galabat calayya shiqwati wa axdaqat bi shahwati fartakabtu martakabtuhu ajzan an mudafaati shahwati. Maanaam jàkkaarloog boroomam di wax lii toroxlu gu mel noonu. Moom Alpha sax jàpp na ne weesu na loolu, jàpp na ne weesu, maanaam Yàlla boo taxee moom danaa ko Yàlla may ma rek, mais ay dama tooñ ak maa ngi kiiw ak man daal man duma dara, tekkiwuma dara ci sa kanam, man maa ngi nii di sa jaam bi gën a woyof. Loola nga xam ne Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mi mooy wax loolu, Alpha weesu na loolu ci digganteem ak boroomam, maa la wax loolu.
Du toog mukk wax ne Yàlla man du ma daara, daanaka ay bàkkaar kese laa feese, boo ma jégg du mbir mi du baax, te maa ngi nii nuur ci ay bànneex ak i bàkkaar ak i naa. Cheikh ne walakin galabat alayya shiqwati wa axdaqat bi shahwati fartakabtu martakabtuhu ajzan an mudafaati shahwati fa xujjatuka alayya zahira wa xukmuka fiya naafid wa laysa li ducfi man yansuruni minka gayruka wa anta alcafuwu alkarim walbarru alrahimu alladi laa yuxayibu saailan wala yaruddu qasida wa ana mutadallilun laka mutadarricun li jalalika mustamtirun juudaka wa nawalak mustaatifun li cafwika wa raxmatika asaluka bima axaata cilmuka min cazamatika wa jalalika wa karamika wa majdika wa bimartabati uluhiyatika aljaamicati li jamici sifatika wa asmaa'ika an tarxama zulli wa faqri wa tabsita ridaa cafwika wa xilmika wa karamika wa majdika ala kulli ma axaata bihi cilmuka mimma ana muttasifun bihi min almasaawi wal muxaalafaat. Loolu dafa am, loolu gaa yi dañoo àgg foofu. Ñoom gaa yi jàpp na ni bàkkaar moom sa amuñu, maanaam toroxlu gi sax amuñu ko seen borom. Léegi ka nga xam ne yegg na ca Yàlla foofa, maanaam weesu maratib yooye di dem, kooku ngay tumal naan noo nee na boo sujjootalee xërëm Yàlla nga sujjootal, nee na boo xam nga affaire góor jigéen yooyu, affaire naafeq yooyu nga xam ne dañoo sànku ba alku, Ubay Ibnu Salul, Abdullah Ibnu Ubay, yooyu moo war a jeex. Amul nit ku war a yéene sa moroom, benn jullit bu war a yéene benn moroomu jullitam mbir yu ñaaw yu mel noonu. Nit war naa rus di wax ay fen di ko dajale ngir moroomu jullitam ñu bàyyi ko, wala ñu jéppi ko, wala ñu wone ne daal kii ku sànku la, wala kuréel sàngam ñu sànku lañ. Loolu ab jullit war naa àgg ci liimaan goo xam ne war naa yéene ñëpp jàmm. Ab jullit li mu war a souhaiter, li mu war a gëm mooy jéem a wax lépp lu rafet, wante lépp lu ñaaw nga nëbb ko, lépp loo mën a laayil sa mbokkum jullit sax nga laayil ko ko. Loolu jullit dafa war a àgg foofu. Wante jullit goo xam ne yow yaa ngi toog di xool, wallahi wal quran azim, lii ma gëm mooy Alpha mi ngi toog di xaar keneen ku raam su jóot jaamu rukkoo ci benn bàmmeel ñu filmer ko. Moom mi ngi souhaité loolu am suba, pour loolu am suba mu def audio suba pour wane ne gars yi alku nañ bu yàgg. Ñoom fas yéene wu leen a gindi de, dafa taxaw pour ree leen rek. Ku mel noonu yellul woon sax ñun ñu yëkkati suñu kàddu di wax ak nit ku alko noonu, koo xam ne noonu mooy dundam, noonu lay doxee. Waaye loolu mënul ñàkk, mënul ñàkk. Ñi ngi ñaan, man maa ngi ñaan, di ko ñaan sama mbokk yépp, moo xam ñuy ji ay mutasawif wala ñuy ay wahabis ak luñ mënti doon. C'est-à-dire nit ku nekk na def ci xolam ne yow dangaa war a fexe pour doomu aadama yi gindiku. Yow loolu da nga cee war a dox. Dox gi nag du mooy ngay taxaw fee noonu qaala allahu, Yàlla nee na xawma lan, tasawuf du lu baax, du lu nangam, du lu kii, nañ ko bàyyi, sunna rek mooy wér. Loolu jublu, loolu du ay woote, loolu du woote. Loolu dafa am kër goo nekk ne kër gi rek moo baax, nañ ñëw ci kër gi. Waaw, ñeneen ña nekk ci beneen kër jéemoo leen a xam sax luñ nekk, xalaas nañ ko bàyyi, dama leen du mooyu, duma leen xool, nañ bàyyi li ñuy def te ñëw. Buñ ko defee baax na, buñ ko defut ñoom yéeféer ne imma an takuna ma'i aw takuna diddi. Maanaam baaw faaw nga bokk ak man, boo nekkut ak man dangaa sànku. Loolu moom loolu woote seytaane la, kooku waxuma boobu. Maanaam man damay souhaiter mbooleem ñi nga xam ne ay salafis lañ ak ay luñ mënti doon, na leen Yàlla gindi. Buñ ñëw de, buñ nekk ay tijaan wala murit, nañ des ca seen salafiste googu. Waaye nag lépp loo xam ne daf leen di alak wala daf leen di gaañ ci seen daawa boobu, Yàlla na leen ko Yàlla fanqal. Te bokk na ci li leen di gaañ attaqué nitu Yàlla. Léegi kon man li may ñaan mooy attaqué nitu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla génnee seen làmmiñ, jéem a wone Lu ñaaw ci benn kuréel ngir nit ñi daw ko, loolu Yàlla na ko Yàlla génne seen làmmiñ. Yàlla def ñu sell, Yàlla def leen ay nit ñoo xam ne maanaam dañuy woote ca lañ jàpp ne mooy sunna bil xikmati wal maw'izati xasana, ba pare mu dëggu ci ñoom ñu koy appliquer. Ku ñëw ànd ak ñoom ànd ak ñoom, ku ñëw ànd ak ñoom ñu continuer ci yoon, waaye du ñu ñaawal, du ñu ŋàññi benn waliyu, du ñu fexe lenn lenn luy daaneel benn mbir. Wante koo xam ne boo sañoon nit ñëpp al ko yow, sa waa kër ak ña nga gëm, ña ngay woote sunna, sunna goo xam ne da nga koy woote ci ay fen, ñooñu nga jàpp ne ñooñu rek ñoo war a dugg àjjana, ñeneen ñëpp nañ saa ko amul problème. Waaw, xam nga ku mel noonu kooku loolu kenn waxul ne kooku mooy jullit. Jullit dëgg-dëgg mooy ki nga xam dafa yéene ñëpp jàmm. Cheikh Tidiane Gaye nettali na wax ne moom moo fekk sëñ Abbas daal di toog teg def comme ku jaaxle ni muy tegee loxo bi ci lex bi. Mu ne ko maam lan ngay xalaat? Mu ne ko man de damay xalaat maam naka daal la mën a nekkee ba jullit ñëpp rek, jullit ñëpp daal dem àjjana. Maanaam loolu moo tëj xel mi. Maanaam nitu Yàlla bu toll noonu, maanaam noonu la tegee dëgg mu xalaat bi yëpp mooy nan la nit ñëpp demee àjjana daal ñëpp. Maanaam loolu su mënoon a nekk wan yoon lees mën a jaar pour lépp loolu lépp am. Xam nga kooku seppiwul waa ji ibaadu la, kii murit la, tijaan la, kii yëfi golo yooyu amatut foofu. Foofu la fa am mooy loolu moo war a nekk hëmm bépp jullit. Maanaam naka laay def ba ñëpp gindi ko, wala su ma mënul gindi ñëpp it, waaye nag ñaan Yàlla moom Yàlla gindi mbokk Sénégal yëpp ñu tënku ci yoon. Même nañ des ci seen murit gi, wante alpha lim jàpp ne tënku ci yoon mooy da ngay bàyyi murit tifaa xan, da ngay bàyyi tijaan tifaa xan, boobu feeg yaa ngi ci mënoo gindi ko, te du la ko ñaanal nga gindi ko ci biir tariqa bi de abadan. Moom nga gindi ko mooy nga buddee ko ci loolu ba ko te ñëw ci li mu nekk. Ndax su fekkoon ne ñoom am nañ benn insaaf, c'est-à-dire boo tiimee Jawahir Maani da ngaa war a ibbi al faslu thani fi siiratihi saniya wa jumalin min axlaaqihi sunniya wa xusni muamalatihi maa ixwaanihi wa ahli mawaddatihi, nga liir kan mooy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane ci jëflante ak mbokk jullitam ak jëflante ak ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem, ak ni mu doon dundee, ni mu gëmee Yàlla, ni mu toppee sunna. Loolu nga liir ko. Loolu dafa baaxoon ci képp koo xam ne ci weneen yoon wi nga nekk nga jéem a liir loolu. Waaye Jawahir Maani boo xam ne ma nga ci Jawahir konari nangam jàpp nangam, yaa xi liiral Jawahirul Maani, liiral siira Cheikh Sidi Ahmad Tidiane mooy lan, liiral adabam, adabuhu ma Allah, adabuhu ma sharia. Lii ay page la, ay bind la yu ñu bind, te ki ko bind moo fekkee mbir mi di wax kan mooy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Man maa ko gis, maa ko laaj, maa ko wax, mu ne ma, ma ne ko mu ne ma. Waaw, al fasl fi ilmihi wa karamihi wa saxaa'ihi, yu mel noonu, sawqihi al aqwaama bi xaalihi wa maqaalihi, dilalatihi ala Allah, xawfihi wa ilmihi wa uluwi himmatihi. Page yooyu liir leen ko ngeen wax kan mooy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane foofu, waraihi wa zuhdihi wa mawidatihi. Nga ngeen génnee foofu kan moo fay Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, topp gi mu topp sunna, kan mooy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane ci ni mu doon jëflante. Loolu ma wax nag, loolu moo valable ci Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, moo valable ci tarixa yépp. Tarixa bu nekk nga dem liir kooka lan lañ wax ci moom, lan lañ wax ci moom. Du mooy da ngay tatabbu ay axtaa u nit wala ay fii comprendre ko nga jël tuumaal ko di fen, di wax ne moom lii la doon woote, te fekk moom moo gën a yiw, moo gën a sell, gën a xam sunna sa baay ak sa maam ak koo mën a yaakaar. Waaw, ak koo mën a yaakaar. Yow nga xam yow maanaam yow naafeq nga, ay sëriñi naafeq képp ngay yor, ñoo xam ne xaalis moo leen tax a wax, bind ay téere dal ci ay kuréel, kuréel goo xam ne as baax na de, même bu fekkee ne baaxul tey, baaxoon na démb, junjoo ne baax na démb, junjoo ne baax na tey, démb ak tey yépp ba ilaa yawmi diine du mas a baax. Xam nga loolu mooy naa la xeex rek, croix la, xalaas yow doo baaxoo te doo mas a baax. Yooyu moo mat a jàng, moo mat a liir.
Moo mat a xam. Yooyu mooy mbir mi. Mais wax na ci téere sàngam di fen te amoo téere bi, amoo téere bi. Fu mu toll di fen, fu mu toll di fen ba ñëpp xam ne fenkat la. Loolu jekkul ci ab jullit, dafa jekkul ci benn jullit. Bële paase la fi ñëwoon wax ne xawma nan raa ku ñuy wax Rafii moo bind benn téere tuddee ko xawma lan Rayxaan yi, te loolu du téere sax tasawuf, jegewu ko. Mu naan nee na fa nang amul téere bi, ma waat ne amul téere bi te am naa téere bi boobu. Indi fi si asirru fi anfaasi suufiya te amul téere, xamul sax ku ko taalif, te man ma am téere bi. Nga nar a fen di fen ba ngay dee rek. Ñun nag ay sufiyanke lañ. Sufiyanke mooy ki nga xam ne dafa yéene ñëpp jàmm. Wala tuaadu man raaytum faahu yuxrij laa ilaha illa allah, laa nukaffiru ahadan min ahli alqibla. Képp koo manti doon, loo manti waxit, ñu ngi lay ñaanal nga gindiku. Gindiku bi soxlawu man de, soxlawu su wetewu ma ñaanu ma la mukk nga nekk tijaan wala nga nekk murit wala nga nekk dara. Man li may ñaan mooy nga nekk jub te bàyyi fen. Fen moom boo koy bàyyi dem àjjana, wante boo bàyyiwul fenal wali yi, boo bàyyiwul di kàcc ngir ay intérêt yu la kii, boo bàyyiwul di ñàkk yéene sa morom yi kii, ubashiruka bin naar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.